Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñoo ti nettali 65. Am na ku masa jox Sëriñ Tuuba xaada lawoo law maxtaara lawoo kaamil loxo. Mu ni ko sa alxuraan ji toppe wala pir, xanaa gëneel xumma la la toppe, xanaa gëneel xumma la la toppe. Siiw na. Loolu ci lañuy gën a xame ni mokkal alxuraan ak man ko day topp aw askan. Ni mu waxe woon moom sëriñ bi xaada lawoo law maxtaara lawoo teel a man alxuraan da ko fekke ci waa Mbàkke. Ba tey lii sëriñ bi wax war naa ñun bu ñuy jël soxna. Lii sëriñ bi wax war na ñun bu ñuy jël soxna seet ci aw askan woo xam ni seeni jikko ak seeni melokaan rafet na ci ñun, wala sax ñuy roy ci sëriñ bi xaadaloo la maxtaara loo, ndax wépp sant wu nekkoon ak moom, moo xam Jóob la wala Jaxate wala Silla wala Booy wala Loo wala Busa, du yem ak waneen sant wala alam. Ñoo ci nettali 66. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaara loo wax: waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ni ko loo man defal na nga ma ci booleel ak nite. Mu ni ko loo may defal na nga ma ci booleel ak nite. Siiw na. Kii sëriñ bi di laaj lii, am na ñu ni Sëriñ Moodu Masamba Jóob la, am na ñu ni Sëriñ Muhammadu Jóob Dagana la. Mën naa amit mu wax ko ñoom ñaari ñépp, ndax lii waxiinu sëriñ bi la lu bari. Boo ko defalee li sedd ab xolam ba nga xam ni fu mu toll, lu sedd xolam ba nga xam ni fu mu toll di sedd ca Yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam, dalay wax loo bëgg ndax mu mën a seral sab xol. Li ko waral, nit ku nekk ci bëgg-bëggam ngay faj xaajoom. Ba tey kii Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtara laxoo di laaj, xamuma kan la, waaye rëy na lool am xel, ndax dani ko loo may defal. Kon tànnul, da bëgg sëriñ bi tànnal ko defal ko, bu noppee nag booleel ko ci ak nite wala alam. Ñu ñëw ci nettali 67. Sëriñ Babacar Sarr radiallahu taala anhu mas nay tëgg jëm ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaara lawoo. Sëriñ bi ni loolu lu mu? Ñu ne ko Babacar Sarr la. Mu ne xëy na bu ñëwee wax li mu ci jublu. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ni ko Babacar Sarr, loo ci jublu? Mu ni ko danga bëre ba daan te bàkku woo, ma muñ ko mënuma koo muñ may bàkku. Sëriñ bi ni ko danaa bàkku waaye daa jotagul. Sama dëkk bu ñu naan Tuubaa ak sama jumaa ja laay bàkkoo. Siiw na. Sëriñ bi xaali la wala maxtaara lahoo dañuy leeral innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa, fa man kaanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu lillahi wa rasulihi, wa man kaana hijratuhu liddunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu illa ma haajara ilayhi. Sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu, xam ma lan la ci jublu, lan la jublu ci bàkku, waaye xam naa sëriñ bi moom xaadalahu law maxtaara lahoo sant la jublu ci bàkku. Sëriñ bi itam bu ñu xoolee xam ni bari na lool ay kiimaan, waaye dëkkam bi ak jumaa ji ak mbindam mi ak doomam yi ñooy kiimaan yi gën a màgg ci moom. Dëkk bi bokk na ci ay kiimaanam, jaamu fi benn fan mooy tolloog jaamu at feneen, ci ni mu ko leerale ci ay waxam. Bindam yi itam lu mel noonu moo ci nekk, ndax léeg-léeg nga gis xasida gu gàtt mu wax ni jaamu Yàlla lu bari la ci ay at, jaamu gu nu nangu. Loolu nag du dara lu dul coobare subhaanahu wa taala, ndax Yàlla mi digle woon ak julli ak asaka la Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo daan waxal ak a jëf leen teel. Fi mu ne boo yoree mbind sëriñ bi xaadalawoo law max, boo yoree mbind Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo, li ci ëpp day wax kataba law tabaaraka wa taala, sunu boroom bind na ni nangam ak nangam ci man. Xoolal falaaxi bi fadlillahi fi lawxihi jara bi xayri mixaa in duna makrin wala xawfi. Xoolal it kataba lahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfahu almalaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam maa amini waxyillahi wa yadxulu fihi ma huma katibu atil huruf ma jamihi alkutubi wal amtiati ila mahlihi allati yakunu maahum fihi ay almuridina alsaadiqin. Nga xam ni kon sëriñ bi li muy wax lépp lu ñu ko wax loo lay doon mu koy wax, lu ñu ko bind loo lay doon mu koy bind. Yal nañu Yàlla dimbale ci topp ci ginnaawam, bàyyee ko sunu lépp te koy liggéeyal wala alam.
Ñoo ci nettali 68 bi. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lawoo nee na fu ngeen fi dégg lu baax dafa jaar, waaye fii la jëm si. Siiw na. Ana lan mooy lu baax? Lu baax mooy lu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala ak lépp luy dolli tuyaaba ëllëg. Waaye lépp loo xam ni day wàññi tuyaaba, loolee nekkul lu baax ci ab jullit wala murit wala alam. Nettali 69 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na maa kaana laahu li yuxadibahum wa anta fihim nag du fi jug. Nee na loolu du fi jug. Siiw na. Daa mel ni sunu borom subhaanahu wa taala moo doon wax yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi sallam naa ko yéefari duma leen mbugal te nga nekk ci seen biir. Mbugal moom mi muy mbugal mu mel ni mamu daan mbugal ña jiitu, moom mbugal moom mi muy mbugal mu mel ni mamu daan mbugal ña jiitu, te mooy lu mel ni taw ay doj ci seen kaw, wala labal leen, wala suuxal leen ci suuf, wala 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 yeneen. Sëriñ bi xaadalaw law maxtaara lawoo dañoo bëgg a xamal ni jamono ju nekk am na ku fi taxawe taxawaay yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ba tax sunu borom subhaanahu wa taala di yërëm ñépp. Law tazayyalu la azabna allazina kafaru minhum azaban alima walaw alam. Ñoo ci nettali 70 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na lislaam ak alxuraan ñoo ma fi bàyyi, maa leen fi bàyyi, fu ñu yem falaa yem, fu ma yem fa la ñu yem. Siiw na. Inna diina inda Allahi al islaam. Nazaa lil islaam inda xurbati lada al jasaa'iri muniiru turbati. Nuzia li nuuru lisaana wal kitaab, nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahli kitaab. Fa bashir sawi lislaami bi aajilan wa kun muniiran bi al islaama anta muniiru. Dayxi azil aajilan bil bishri ma madadin hatta uqiima li diinillahi arkaana. Wa innani lil xawmi ajmaina zo nusxatin likay uqiima diina. Taqulu xad sanantu cheikhi saaliha kama xasibtuhu li kulli naasiha. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na addiinu nasiha, diine mooy laabire. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billahi. Sadaqallahu xasim wallahu alam. Ñu ñëw ci nettali 71 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaanloo nee na njàngum xasida day jolli tey diib. Nee na njàngum xasida day jolli tey diib. Jolli mooy kawe, diib mooy bañ a gaaw. Ci lii ci lañuy xame ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo njàngin wi hitteel na ko ba mu ñuy leeral ni ñu koy jànge, te mooy di ko kaweel bu baax, ndax nee nañu fu kàddu ga yam fala seytaane di yam. Su ko defee diibal gi moom dana tax ki koy diglu gën a teewlu bu baax li ñuy wax. Wallahu alam. Ñu ne ci nettali 72 bi. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nekk fa mu daan tombale mag ñi, ba tàmbalee tomb am ku ni sëriñ baa ngi waxtaan. Sëriñ bi ni ko waxtaanuma. Xam nga luy waxtaan? Mooy kii wax ngay wax, kii wax ngay wax, kii wax ngay wax, ñu tànn ca benn. Man damay jàngale. Waaw, sëriñ bi dañu ko xam nga luy waxtaan? Mooy kii wax, kii wax, kii wax, ñu tànn ca benn. Man damay digle, kon waxtaanuma. Daa di nekk ca loola. Fekk na am na naar bu fa toogoon ni ko haasa min xawli ibni ataillah. Sëriñ bi ni ko laa min xawli ibni ataillah, innahu min ataillah. Na naar bi da ko waroon wax jooju ibnu ataillah moo ko wax. Sëriñ bi ni ko déet, wax jooju ci may Yàlla yi la jóge ñëw ci man ma wax ko. Te wa ma kaana ataau rabbika mahsura, may sunu borom amul kenn kuñ koy jege wala kenn fuñ koy yemale naan kiyee ko moom bàyyi ka ca des. Siiw na. Lii andi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaala loolaw maxtaara laxoo. Li tax ma indiwaat ko, daa am ay wuute ci waxiin yi. Mel na ni waxiin wi nag wu leer la. Waccal fuyuuda kalkali muniira xuluuba isbika wa asti nuura. Xam naa naar bi daa gisul bayit wi sëriñ bi wax ni liy jóge ci ab dënnam mooy leeral nit Yàlla yépp. Mel na ni waxtaan wi tege ci waxtaan wi dana gën a leeral loolu, ndax nee na lu am yonante bi am moo ko ko jox, ndax nee na lu ab yonente am moo ko ko jox. Lu mel ni sëriñ bi daana ko wax Ci Sëriñ Bay Jaxate radiallahu taala anhu, te mooy dee leen ko diglu ndax ci sama làmmiñ lay waxe. Naka noonu ñi jiitu ñépp ci ay nit Yàlla subhaanahu wa taala, li ñu daan wax lépp ci wax yu am njariñ ci Sëriñ Tuubaa lañu ko jële xaadalawoo lahu maxtaaralawoo, ba ci man mii leeral gi may leeral waxam yii nga xam ni amul lëndëm, walaw alam.